Ñaari ponk la. Benn ponk bu njëkk bi nag, dama cee xaw a am tuuti naqar. Waaye nag teewul askanu Sénégal, yaakaar naa ne ñu baree bari gis nañ ci aussi seen bopp. Mu di la nga xamante ni moo xew ci diwaanu Bambali, doomu sénégalais, international sénégalais di Sadio Mané daal di ko amal. Ndax hôpital ba nga xamante ni jot na ko inauguré ni ki démb foofee nga xam ne nii moo di rek ci diwaanu Bambali. Donc ñu koy wax rek gàcce ngaalaama. Mu daal di ci yëkkati lu toll ci 350 millions de francs CFA. Mu di financement boo xamante ni moom la hôpital boobule dala rek am fa nga xamante ni moo di rek ci diwaanu Bambali. Moom nag ni ki démb, ginnaaw bi nga xamante ni amal na inauguration bi ni mel, teewul yëkkati na ay kàddu aussi, comme niñ ko xamee ci moom, modeste bi nga xamante ni ànd na ko ak moom. Waaye teewul tam askan wa ñu baree bari génn nañ ngir rek maanaam tatagal ko, waaye tam jaajëfal ko, waaye delloo ko njukkal ci noonu nga xamante ni moom la amal rek foofu la ci diwaanu Bambali. Mu di hôpital bi ni mel ak composition yi nga xamante ni yëpp jot nañ ko cee nemmeeku. Mu di daal dina am li nga xamante ni moo di benn maternité bu fay nekk, am li nga xam ne moo di benn infirmerie, bloc opératoire, li nga xam ne moo di morgue ak yeneen salle yoo xamante ni dañ koy dal rek maanaam amet dëjee wàllum prise en charge yi nga xamante ni léeg-léeg dinañ koy soxla ci li nga xamante ni moo di bërëbu fajukaay yi. Loolee nag nekk geste boo xamante ni bu mag a mag la, noonu lañ ko mën a jàppee. Sadio Mané daal di ko amal foofule, ndaxte yàggul dara gisoon nañ ko aussi mu dem seeti ji woon ki nga xamante ni moo di rek njiitu réew mi ngir waxtaan ak moom ci taxawalin ak doxalin bi nga xamante ni war nañ koo mën a am foofule ci l'hôpital bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ay pajkat. Leenu nag ba léegi Sadio Mané am na leen lu mu ci yokk, nee na daal ginnaaw li nga xamante ni moo di hôpital bi aussi fas na yéene tam amal fa yeneen infrastructure ngir gën a jox li nga xamante ni moo di jëmuwaay dëkk bi nga xam ne moo di Bambali. Mu di mu ngi préparé li nga xamante ni moo di station de service boo xam ne da ko fas yéene def foofu la ci diwaanu Bambali ak yeneen ak yeneen daal yoo xamante ni fas yéene daal di ko fa amal. Donc muy taxawalin boo xamante ni benn doomu sénégalais la, Yàlla am nu mu ko wërsëgalee ci li mu nekk, mu di ab profession ak taxawalin ba nga xamante ni am na ko fa tey. Démb nag li ñuy nemmeeku, wala tey ji sax bi ñu ko xëyee, mu di taxawaay boo xamante ni ñu bare bare ci taskatu xibaar yi, noonu laa ko mën a jàppe, mu di ponk bi nga xam ne moom la ñuy daanelee. Parce que journaux yi ba journaux yi daj, même ñi nga xamante ni ñoo ŋànk ci wàllu mu mel di Stade Quotidien sax, gisuñu benn yoon li nga xam ne moo di ci xëtam nga njëkk li ni mel jot faa génn. Waaye daanaka encore une fois la presse, comme ni ñu ko mën a waxee, mais ni quelqu'un boo xamante ni se ridiculise ci loo xam ne moo ëpp solo lu ñu war a mën a waxtaanee. Mais déedéet, mu di loo xamante ni ñu bari dal nañuy jël ndend foy fay goo xam ne daanaka njëriñam bariwul di ci wax. Mu mel ni geste bi ni mel doomu Sénégal bi dal ko amal, jot naa jox ba wala des naa am sax yitte boo xamante ni moo ci war. Loolee nekk taxawalin boo xamante ni amet. Donc tey Sadio Mané ak réalisation bi nga xam ne am na ko, mu di taxawalin boo xam ne ñu baree bari ci Sénégal yi war nañ ko mën a abbu, mais di ko yittewoo. Mais dafa mel ni ñu baree bari ñu ko war a gën a mën a jox solo sax joxuñu ko li nga xam ne moo di solo bu mu yellool.
Tey nag maa leen di défendre nag Babacar, tey nag maay défendre journaliste yi nag Babacar.
Babacar na woo woon attaqué noonu presse bi.
Babacar, dama lay wax li ma jàll waxoon benn jour: kenn mënta làkk làkk bu waa dëkk ba déggul. Gis nga lii nii, ñun ñëpp buñ ko waxtaanee woon def ko à la une, kenn du ko seetaan. C'est-à-dire ñun ñi ñuy waxal lañ lii intéressé wu. Ñoom lu leen intéressé, Amady Badiane fóon na kële, diw rey na diw, diw soodee na jabaram, looloo leen intéressé. C'est-à-dire xoolal émission yi gën a dox yëpp Sénégal, journal buñ ko tijjee, li ñuy njëkk a dem xooli ji mooy fait divers. Revue de presse buñ koy déglu sax, fin ba la ñuy xaar fait divers yi nga xam ne gars yi def sa classe bi moom la ñuy def ci revue de presse, moom la ñuy dem xaar. Loolu moo leen intéressé. Léegi nag waa ji nag bu fekkee moom daa bëgg ñu déglu ko wala ñu seetaan ko, ñi koy seetaan nag ak déglu li leen intéressé loolu la leen di jox. Loolu mooy problème bi de, parce que Sénégal fi mu toll nii ñëpp seen xel mu ngi ci nervi yeeg tournée Macky bi nu ñu mujjee, ku dóor diw ak ku xaaj diw. Mooy dëkk boo xam ne dañ pays de la teranga la, te violence donc nga leen intéressé. Même combat sax bu ñu naan la combat bi neex na, du daan bee tax de, dóorante nañ ba dereeti génn, combat boobu nee nañ combat boobu combat bi neex na, ñi vraiment bëri nañ. Dëkk boobu xam ne violence moo leen neex ak jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw, loolu dong la ñuy déglu, loolu la ñuy seetaan. Malheureusement nag kiy joxe, boo doon jaay ci boutique, bu fekkee tàngal kenn bëgg ko, bonbon lañ bëgg. Boo ko indee tàngal ci koñ bi, bu lambee yaa ko teg sa bopp, bonbon bi nga leen di indil parce que bonbon lañ bëgg. Loolu mooy problème mu presse bi fi mu toll nii.
Mais
Malheureusement nag ñëpp loolu la ñuy wax. Sénégalais yi dañ koy kaas, ñëpp dañ koy kaas, mais gars yi tamit dañoo teg seen entreprise pour gars yi di seetaan.
Mais c'est pas une raison. Bu fekkee li intéressé Babacar rek moom ngay def ci say journaux wala moom ngay bind, ah bu yàggee information dootul génn. Te ak lu mu mënti metti metti ak fu ñu mënoon tollu tollu, quoi qu'on puisse dire, Sadio Mané lii mu def c'est très rare et c'est quasiment rare nga xamante ni gis nañ ko. Génération 2000 bi ñu génn, li nga xamante ni ay acte la, ay réalisation moom mu koy def ak pour askanam, c'est très rare. Man boog gisuma ko, wala boog am na ñu koy def te askan bi ñoom ñoo ko gisul.
Donc bëgg loo xamante ni dina jaay wala dara, comme ni nga ko waxee, man d'accord ma ci benn yoon ngir quotidien yi wala boo ko journal wala presse en ligne bi defee noonu. Non, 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 non. Gis nga, lu baax boo ko dul wane du encourager kenn, te du tax ba keneen koo xamante ni mën na cee copier, mën ci sukkandiku ngir def lu ni mel. Donc dafay war léeg-léeg li nga xamante ni moom mooy dëgg ñu koy wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def. Suñu mbokk taskatu xibaar yi, xaw ma lan moo leen motiver, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy Stade Quotidien que ñi yëngu ci wàllu sport bi. Waaye lii kenn waru leen.
Stade nag, lii du sport aussi.
Mais
exactement, foofu laa bëggoon
Non, stade moom mën nañ xas ñëpp sauf stade, parce que ça c'est carrément social ou actualité, c'est pas du sport.
Man fu may waxee, c'est pas parce que sport la, mais l'homme koo xamante ni dafa yëngu ci wàllu sport.
Effectivement.
Moo war a tax ñu mën a jëmmal lii nga xamante ni dina tax ba ñeneen ñu mel.
Mais nag presse bi début bi, bu ñu waxee ne ba kii Sadio Mané mu ngi tabax stade, presse bi yëpp wax nañ si tamit, nañ waxante dëgg, presse bi yëpp peut-être inauguration bi la nit ñi demul parce que circonstances yi mu mel, waaw, contexte bu mu ñëwee la.
Ban contexte la?
Non, xam nga instant yi Macky Sall mu ngi tourné dëkk bi ak kii politique yee ngi fii. Man je me dis que peut-être looloo tax.
Donc Donc politique bi moo ëpp njëriñ.
fësul bu baax. Mais taxul wane nañ ko yow.
Yéen a ñu ko gën a xam. Xam ngeen ne dem Bambali, ça coûte très cher. Xam ngeen loolu.
Mais n'empêche wane nañ ko. RTS bi nga xam ne moo gën a sikk.
Soo demee Bambali ba ñëw Après dafay compliqué.
RTS wane nañ ko.
Xam nga Babacar, fi muy waxee moom mooy quotidien yi yëngu ci wàllu sport bi lu ñu wanewul.
Xam nga tey.
Te loolu léegi ku ne
lii du sport.
Mais quotidien yi tamit waxoon nañ si.
Mais kii Mais lui il reflète, non Ahmed.
Maanaam journal. Aïda, l'homme est sportif, mais li mu def nii du action, du dribble, du but.
Mais xam nañ ko.
Journal sport bi mënu ko wane.
Mais non, bien sûr, parce que mun nañ ko am ci benn page boo xamante ni dinañ ko fa def. Dinañ ko fa def ak lu mu mën a ndaw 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 ñu def ko fa. Waxuñu ne ay sport dugal bii du, non, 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 mais ku nekk doomu Sénégal di def ay yoo xamante ni acte la yu noble yu ñu war a saluer, dañ ko war a def ak nu mu mënti mel, même bu dee benn article bu tuuti ci côté bi ñu gis ko. Moi je parle pas de sport de.
Mais na xamal naa ci Mohamed. Bu ci woon benn artiste boo xamante bu mag rek.
Non, mooy li ma wax moom ngay dëggal si nii. Xam nga ñoom ay dem lu ñu comprendre ba léegi fi may waxee mooy ñun ay sénégalais lañ. Moom mii sénégalais la, taskatu xibaar la, non sénégalais la. Kii nii sénégalais la, man sénégalais laa, yow sénégalais. Ñun ni ñuy dundee noonu rek la ñu mën a liggéeyee. Ñun mënuñoo nekk Sénégal, nekk ay sénégalais di liggéeyee noo xam ne sénégalais yi li dundeewuñu noonu.
C'est la culture de la médiocrité. Foofu lay tàmbalee.
Non.
Maanaam ni sa askan mel rek nga ne noonu ngay liggéeyee, bu yàggee dara du jubbantiku.
Non, que déggoo ma ba léegi. C'est-à-dire que du fekk du question ne ni nga ni askan wi mel, yow da ngaa mën a mel neneen. Maanaam il faut nga mën a mel meneen wala nga bañ a bokk ci askan wi. Te malheureusement ñun ci askan wi lañ bokk, te askan woowu ñu bokk ni mu mel noonu rek lañ mën a mel, mënuñu mel neneen. Te ñun li intéressé askan wi rek la ñu mën a jox askan wi, te finalement sax looloo ñu intéressé ñun parce que ci askan wi lañ bokk. Moom laay wax chaque jour, mënoo di xas journaliste bi, fàttali ne journaliste bi sénégalais la comme yow. Ci koñ bi nga jógee, ci environnement bi ni nga yoroo, yaak moom yéen a ko bokk. Ba moom mu xëy nekk au devant, yow nga continuer defi leneen. Donc moo tax malheureusement du ñu baalante dara. Da ngay gis ku la gën a niil naan da ngaa nul, te fekk moo la gën a nul.
C'est ça.
Looloo tax du ñu baalante dara. Parce que ñun ñoo bokk même
franchement je ne blâme pas la presse, parce que man je me dis que ne presse bi waxoon na si wax yaatu, journaux yi relayé nañ ko.
Waxuñu ci dara.
Peut-être.
Non, mais man mii personnellement daaw, il y a un an.
Wax nañ si.
En fait tey
exactement, peut-être inauguration bi la nit ñi demul woon. Peut-être loolu mun nga ko déplorer, mais pour wax si action beeg yooyu wax nañ si.
Tey même lycée bi nga xam ne tabax na ko foofu sax, les gens en ont peu parlé. Premier pierre bi, les gens en ont peu parlé. Hier, avant-hier, c'est encore pire. Parce que tey, quel que soit alpha ak lu ñu mën a wax, Sadio Mané amul benn une journal boo xam ne occupé na ko ci geste bi mu def, 350 millions, je te dis.
Mais moom nga xam ne carrément da ko defee yàlla tax rek.
Ba pare may
350 millions en tant que jeune garçon boo xamante ni non seulement waxuma la li muy fournir équipe nationale ci wàllum apport ci sport rek, c'est autre chose, muy dem encore di yëngatu ci wàllum social.
Non, li mu def nii, Babacar.
Ñi nekk ci état boo xam ne, oustaz, dagguma la, ñi nekk ci état boo xam ne on a des problèmes pour faire des infrastructures wala des réalisations, un Sénégalais am xolam, am taxawaayam ne lii réew mi soxla na ko, donc man tam naa ñëw participer ci.
Def
La moindre des choses, li nga xam ne lu gën a yomb la, lu gën a mën a facile ñu war ko mën a def mooy que maanaam nañu fexe motiver de sorte que ñi mel ni moom wala am li nga xam ne am na ko, nañu fexe ñoom tam di abbu exemple boobu dem. Ça c'est facile, c'est la participation de la presse. Loolu moom moo war a nekk seen apport.
Non, li nga def nii foofu ringum bi rek carrément jàll na lépp.
Parce que tey boo ko xoolee bu baax a baax, parce que tey boo ko xoolee bu baax a baax, ñoom loolu kese lañ leen laajoon comme cër pour ñu def ko ci.
Waaw.
Sadio Mané laajul xaalis, Sadio Mané laajul lenn. Pourquoi? Te ba léegi sax du mos a taxaw sax na leen kaay leen ngeen def promotion de sorte que li ma réalisé ngeen wane ko. Il ne le fera jamais parce que c'est un homme humble, intègre et quelqu'un boo xam ne vrai patriote la.
Mais léegi Babacar, yow da ngaa bëgg chaque jour ñu ciy wax daal.
Non, pas chaque jour ñu ciy wax, mais xam na la am na yenn gestes yoo xamante ni.
Mais li la Diagne wax dëgg la, gars yi wax nañ ci.
Waxuñu ci.
Waxoon nañ ci. Mais man personnellement, man mi toog fii, waxuma keneen, man. Dem naa ba Bambali def reportage ci lycée bi. Man naa la ko woon après ci YouTube. Def reportage ci hôpital bi, boobu ñu ngi koy fondement il y a un an.
Ahmed.
Bëri na journaux yu si defoon.
Ahmed, Ahmed, reportage nga fa def, c'est insuffisant.
Léegi loo bëggoon chaque jour ma ciy wax?
Waaye yow
Bu yàggee ne ma yow
ba pare waaw wuy ma, waaw wuy ma rek Ahmed, ba pare wuy ma. Non, waxuma la chaque jour, mais dama la bëgg a xamal na la presse sénégalaise am na loo xamante ni lu ñuy def la ñun te mu nekk faute bu nganda ngand te duñ ci bàyyi xel. Nañuy bàyyi di imposer suñu askan loo xam ne amalul leen njariñ. Il faut qu'on arrête.
Yenn ci presse yi.
Waaw, loolu d'accord.
Maanaam nañu bàyyi di imposer askan wi loo xam ne amalul leen njariñ.
Pourtant man contraire bi laa gis.
Waaw, non, de la ma wax la.
Pourtant man damaa gis ne mooy imposer presse bi.
Xam la moo tax Exactement, xam la moo tax, parce que yow jàpp nga ni askan wi lii lañ bëgg seetaan, ku ne leen presse bi defal loolu, ñoom ñi seetaan ko. Suñ leen ci fekki si wul, loolu du arrêté.
Bien sûr.
Tu penses?
Bien sûr que oui.
Yaay fay tëj nga naan.
Non.
Arrêté du arrêté, yow yaay fay tëj.
Non, de la ma wax la, su ñu demee ba kenn defatul li nga xam ne moom la ñuy séntu, dinañ ëlbatiku jël li fi ses. Préférence buy am, c'est parce que am lii am na, lii am na, mais dafa am geste yoo xamante ni Sadio
Tu oublies que ne léegi affaire bi amatul kubéer, waa ji fi mu bëgg a xool lay xool.
Non, waxu
boo ko wanee lu mu bëgg la xool, day dem seetaan beneen télé international.
Ahmed.
Yow yaay nekk le grand perdant, yow yaay xëy bés bëgg a fay nit ñi, doo leen fay.
Ahmed, Sadio Mané mu ngi nii, di nga fa gis ay caméraman tubaab, di nga fa gis ay journaliste tubaab, ñu baree bari ñu nga fa woon. Waxuma sax duñ ma ne général li may wax yëpp, dama ne geste Sadio Mané bi geste bu symbolique la boo xam ne presse nationale ñëpp ko waroon a jox gëdd gi nga xamante ni yelloon na ko.
Ah, RTS de seen naa ko fi te moom chaque fois moom lañ daan critiquer.
Man de Yàlla yebal na ay presse am de, Yàlla yebal na ay presse am de, xam naa nu ko kii rek, mais presse Yàlla wax kii filmé nañ ko bu yàgg.
Waaw, mu ngi noonu.
Voilà, nga dëgg la, booboo gën a wóor.
Mais day nekk exemple pour que ñi nga xam ne ñu ngi ci football, pour que ñi nga xamante ni nekkuñu ci football, ñu ngi ci leneen sax, ñu mën a xam ne voilà benn mbir mu ngi nii.
Non, Sadio Mané moom wax dëgg Yàlla moom.
Kenn
li mu def nii li mu def
daan nañ gis góor gi si aussi daan maye ay matériel
voilà, exactement.
ak seen numéro 7 bi.
Donc mu Donc lu ñu ci mën a doon daal, donc lu ñu ci mën a doon daal, ñun moom Seneweb ñu ngi koy félicité bu baax a baax.
Diao Baldé.
Donc nit ñaa ngi koy félicité, donc di ko ñaanal jàmm. Et puis tam geste yi ni mel, geste la boo xam ne bu rafet la, ñu baree bari war nañ mën di ko roy pour xool exactement que ni li ñu koy def pour seen askan la, li ñuy def aussi pour seen bopp la.
Copier.
Parce que bu xoolee bu baax a baax kàddu yi nga xam ne yëkkat na ko, surtout exemple bi nga xam ne joxe na ko ci yaayam, ne xelam bokk na ci, dem na ci pour mu tabax ab l'hôpital, ndaxte gis na ne yaayam ci mois yi nga xamante ni maanaam amoon na ay jafe-jafe jëm ci wàllum faju bi nga xamante ni feebaroon na. Donc loolu aussi day wane bu baax te kenn ku ci nekk ci ñun am na loo xam ne marqué na la tey, mu nekk benn manquant ci fa nga nekk, te bu la Yàlla mayoon yenn mooy amaanaa nga def ko. Donc c'est bien parfois que ñuy encourager di jox aussi cër bi nga xam ne yenn genre geste yi yelloon nañu ko bu baax a baax.
J'espère que aussi état bi par rapport au hôpital bi dina am suivi, parce que gis nañ fi ay nit tabax ay hôpitaux. Gis nañ Néné Festia nu mu mujjee, te Néné Festia nekkoon na hôpital bu rëy. Te bu régime bee demee dañ ko sànni bàyyi ko, il paraît que genre poste de santé sax katane mu ngi noonu.
Mu ngi noonu, voilà. Amet, beneen ponk bi mooy ponk bi nga xam ne moo yëngal réew mi, yëngal dëkk bi, ñu ci bëree bari yi génn ay laaj, mu di maanaam génn wala dàqu ki nga xam ne moo di Jean Baptiste Tine bi nekk maanaam au commandant de la gendarmerie.
Yaay tontuwaale sa bopp de, lu tax mu yëngal réew mi moo leen intéressé.
En fait dafa di benn question boo xamante ni bu jot a tegu la. Jean Baptiste Tine ci li nga xamante ni moo ko génnee foofu la, maanaam Macky Sall ca fa nga xam ne fa la newoon sax ci diwaanu Matam, nee nañ décret bi ni mel sax foofu lañ ko dal rek maanaam signé. Mu di mbir moo xamante ni indi na ay jafe-jafe ba yéenekaay yu ci bare bare dal di ci xëy dal di jàpp, comme ku ci mel ni Tribune Quotidien dala jàpp ne maanaam ki nga xamante ni moo di Jean Baptiste, xam nga mois de septembre su ma jumulee la waroon a dem. Donc 2 wala 3 mois moo ko desoon pour mu dem retraite. Donc ci 2 mois wala 3 mois, naka la nit ki di démissionner wala muy dal di wàcc ci poste boo xam ne mu ngi ko jiite woon? Te moom, pour dire vrai, ça fait plus de 30 ans mu ngi def service au niveau de la gendarmerie. Donc tey jii taxawaay bi nga xamante ni maanaam amoon na ko, donc ñu bare bari li ñuy wax daal lenn la, moo di ab malaise moo am ci gendarmerie bi, Macky Sall moo ko dàq.
Te ci loolu li nga xamante ni moo di dàq bi, ay raisons yu baree bari moom lañ évoqué ne moom moo tax ñu dàq ko. Bokk na ci ne wàllum recrue yi nga xamante ni amoon na 3000, maanaam agent yi nga xam ne nii dañ ne woon dañ leen a recruter pour bokkul boole leen ci li nga xam ne moo di wàllum xëy mi. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bañoon, parce que nee nañ ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci APR dañ fa am quota doon indi seen ay nit. Moom mu bañoon ne ñi nga xam ne noonu la ñuy defee recrue ci wàllum gendarmerie, maanaam noonu lañ koy préparer, mais du am benn quota boo xam ne dina ci dugg. Donc loolu ñu ne bokk na ci raison bi nga xam ne moo tax ñu dàq ko. Beneen raison bi nga xam ne évoqué nañ ko mooy ñaari këru Macky Sall yi nga xam ne nee nañ taal nañ ko, parce que principal responsable nee nañ moom la, ndax moo waroon a garantir sécurité li nga xam ne moo di bërëb yooyu la. Beneen biñ ci boole aussi moo di maanaam génn ki nga xam ne moo di capitaine Touré, moom tam nekkoon ci fa nga xam ne moo di section de recherche, ñu mujjee ko dàq. Moom mi nga xam ne moo di Jean Baptiste, ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, dafa dàqandi woon maanaam daan bu yiis diis bi nga xam ne teg nañ ko ci jëmm ki nga xam ne moo di capitaine Touré, maanaam àndul ci woon benn yoon. Raison boobu tam ñu ne ba léegi tam bokk na ci. Beneen raison boo xam ne tam jot nañ ko évoqué amet ba léegi ci li nga xam ne moo di wàllum xibaar yi nga xam ne am nañ ko, moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr aussi. Taxawalin boobu ak événement yi nga xam ne amoon na fi ci mois de mars, bokk na ci li nga xam ne tam moo ko dala indi. Mais beneen ponk bi nga xam ne moo ñu gën a jaaxal, ñu cité ko ci aussi, ñu dégg ko ci, moo di mbirum nervi yi nga xam ne am na, ndaxte Jean Baptiste Tine dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni nee nañ dafa dàqandi catégoriquement que ni du ñu nangu benn yoon ay nervi di topp tournée économique wala convoi ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di dugg ci loolee nga xamante ni moo di ci wàllum garantie sécurité. Dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu opposé wu carrément ci li nga xamante ni moo di ci mbir moomu le. Te moom bu ñu xoolee bu baax a baax ak taxawalin bi nga xam ne am na ko ci gendarmerie, plus de 30 ans nga def ko comme service au niveau de la gendarmerie. Donc jëf bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci moom mi, ñaari nit dong lañ ko mos a nemmeeku ci histoire bu Sénégal buñ koy xool jëm ci wàllum taxawalin, maanaam ñoo xam ne dem nañ ba tuuti rek moo leen dese ci seen wàllum fonction, ñu ne leen dem leen ngeen aale. Moo di ki nga xamante ni moo di général Pape Khali Fall, moom la fi daloon, ak ki nga xamante ni moo di rek maanaam général Pathé Seck. Ñooñu ñoom tamit kese lañ fi mos a dàq ci anam yoo xamante ni yu doy waar la. Peut-être ba léegi nag maanaam amul benn remous boo xam ne taxawaale na, mais lañ mën a jàpp ba jàpp ko daal mooy que ni gendarmerie coow jëpp te tamit coow amaale na, ndaxte Jean Baptiste Tine ñu bari ànduñu ci demam nga xamante ni dem na, parce que nee nañ jaarul yoon.
Man daal, li ma ciy jëkk wax benn, ñi yore kaaraange réew mi, parce que gouvernement mooy moom moo jiitu ci ñi sàmm kaaraange askan. Lii du fowukaay, maanaam këru waay takk der bu mu mënti doon, que ça soit police, gendarmerie, sapeur pompier, whatever, du fowukaay. C'est-à-dire bu ñuy fo wala bu ñuy politique nañ ngal la nañ ko ci jénne. Boobu nag ñoom ñoo ko moom. Beneen bi tamit opposition bi ñoo ko moom. Bu ñuy caaxaan ñoom it ak bu ñuy fo, nañ ñu bàyyil suñu kaaraange ñun. Ñoom ñaar ñëpp ni ki noonu. Li tax nag sama position bu njëkk ba laa indiwaat depuis, je pense fàtte woo ko, mooy depuis Adji Sarr ak Sonko ba mu xewee, maa gëmatul kenn. Ay diw lii moo tax ñu dàq koog, diw lii moo tax ñu def koog, dafa faraloon diw ak dafa bañ niw ak moo tax ñu dàq ko. Journal bi ko wax, ku sa wujj di sang doo set. Journal bi ko wax journalu Bougane la, opposant wu Macky Sall. Maa gëmatul kenn man. Léegi gis rek. Sama yoon ci seen i wax ak seen i simulation ak seen i
Tribune, Sud Quotidien ak RFM, parce que xibaar yi ñu jot yu bare bari, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom tamit génnee nañ ci wàll wi ni mel. Moo di li nga xamante ni moo di général Pape Moussa Fall, moom mooy wuutu ki nga xamante ni moo di Jean Baptiste Tine, moom moo nekk nii ci nataal bi. Donc désormais fu mu toll nii moom moo yor lenge yi nga xamante ni moo di njiital au commandant de la gendarmerie.
Waaw, fas na kanam moom de moom.
Ma métti ñu fecc ko de. Ma métti ñu fecc ko de.
Da ngeen bëgg section de recherche ñëw jël si de, wax leen looy xam ne.
Ah waa léegi commentaire loo leen commentaire léegi.
Sénégal nag lañ nekk moom. Sénégal moom.
Donc maa commentaire du
Non, de toutes les manières moom mbir buñ ko defee rek dama yaakaar ne am na fu mu tënku. Et le président de la République a ces prérogatives là, mu fal wala mu folli. Waaye lu ci mënti amit buy am rek na am ci yoon. Loolu la ñuy wax, parce que su demee tey ba nu génnee enquête bi nga xamante ni gis nañ yenn cas yu bëri jël nañ ko, RFM def ko, mooy di raison yi nga xamante ni moom moo ko provoqué. Dafay mel ni mbir mi dafay tourné waat chaque jour ci mbirum dossier Ousmane Sonko.
Adji Sarr.
Te yaakaar naa ne su fekkee dañuy persister ak loo xamante ni lépp bu amee ci loolu lañ koy tënkee, yaakaar naa ni pour ñu jógee ci stade boobu dina jafe.
Trop sax.
Chaque jour bu ñu waxee ni nguur gi ne ñun suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci boobu de dossier, suñu yoon nekku ci lépp li nga xamante ni am na ci, parce que diggante ñaari nit yu mu tënk la. Waaye chaque jour ci bu ñu tourné tamit gis bu benn acte amee, surtout yu mel nii rek, ñu ne defee ab caytu boo xamante ni xóot na rek, ñu ne am na lu ko lëkkaleeg mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mais c'est quoi le problème?
C'est quoi le problème? Il faut savoir Waaw, y a des choses yoo xamante ni mi ngi ñuul si biir et dafay baax léeg-léeg tamit ñuy édifier le peuple, donte ñu ko waxee ñenn ci
Est-ce qu'il y a des choses yoo xam ne waxuñu ko carrément? Di leen rendre compte, ñu mën a xam exactement li xew ci biir.
Parce que les choses dafa rapide. Xaar mayuñu ko sax mu def passation de service.
Parce que
dañ ko ordonné mu quitter les lieux de suite. Ki nga xamante ni moom mooy Fall ñëw jël commande yi. Te bu ñu xoolee rek ak dernier événement yi fi am yépp, yaakaar naa ni ku am général bu mel ni Jean Baptiste Tine ak vérité yi nga xamante ni génnee na ko, kooku nit ku dëggu la. Te yaakaar naa ni tamit ku bëgg sa réew jëm kanam, doo limoger nit uniquement parce que dafa wax dëgg, parce que dafa ni d'accord ma ci nervi yi nga xamante ni dañ koy teg ci mu ànd ak Waaw, parce que ñun mun nañu assurer ñun kese li nga xamante ni moom mooy sécurité bi.
Dañ koy teg ci présidentiel.
Ñu ngi ci beneen wàll, ñu ne parce que dafa ni d'accord ma ci daan yi nga xamante ni def nañ ko, teg nañ ko capitaine Touré, te dafa yàgg jël position ci li nga xamante ni am na. Ñu ne dafay mel ni bu ñu xoolee ba xool ni njiitu réew mi dafay bëgg ñoo xamante ni ay takk der yi lañ wala boog ñu nekk ci boppal kuréel yi nga xamante ni moom mooy ëmb takk der yi. Bis bu Yàlla sàkk, lépp lu mu wax dañ naan waaw, lépp lu mu wax dañ naan di exécuter. Am fekk am na ñoom ñi nga xamante ni loo xam ci seen cëggal guy la, ñoom ñoo war a nas, ñoo war di nocci. Donc dafa am loo xamante ni dañ ko war a xam dès à présent, bañ ba def la part des choses, teg fii wàllum politique, teg fii li nga xamante ni moom moo ñeel ñi yëngu ci wàllum sécurité, ñuy yëngu ci wàllum aar askan.
Daal loolu dong ma ci intérêt, seen politique yi daal ñu génn ci suñu yoon.
Dañuy dem ba ñu ñuy justice bi sax dafa indépendant. Da ngay xool képp Da ngay ñëw chaque jour, chaque jour.
Gëmatuñ ko sax.
Keroog ba Madiambal Diagne bañ ko condamné, moom ba mu génnee lan la wax? Bi nga xamante ni moom mooy àtte bi, dañ koo def en faveur de ki nga xamante ni moom mooy Téliko, parce que juste dafa bokk ci ñoom. Donc il faut éviter ces genres de choses là ñu ñuy def la part des choses, politique ca politique ya, ñi nga xamante ni beneen côté la ci beneen côté bala.
Waaw, dëgg Yàlla. Merci beaucoup. Laata ma bàyyi, laataa ngay daaneel, ma fàttali rek ne ci kanam tuuti dañuy jël sport bi ak Ousmane Dicko. Ganu bët set tey Serigne Mbacké Ndiaye lay doon, ministre Serigne Mbacké Ndiaye moom la ñuy dalal ci kanam tuuti ak Magnon Aïdara ay.
Voilà, donc Ahmed, ci ndorteel rek nga xam ne ni moo ko wutu ko Mati Diagne, moom nee na du def commentaire. Donc garaaw moo di général Pape Moussa Fall, moom moo ko rek maanaam wuutu ci fi nga xamante ni moo di rek au commandant de la gendarmerie. Fu mu toll nii tigi moom nag yegg si waale na, waaye nag par urgence noonu lañ ko mën a jàppee, parce que moom mi nga xam ne mooy général maanaam Jean Baptiste Tine, mayuñu ko sax mu def passation de service, parce que dañ ko ne dans l'immédiat daal di rek maanaam cédé ki nga xamante ni moo di général Moussa Fall daal di rek ñëw.
Dañ ko joxoon poste ambassadeur, mu gedd ko.
Ne dafay bay.
Waaw, xibaar boobu moom amaguma ko.
Rumeur yi boobu.
Xibaar boobu moom amaguma ko.
Waaw, dégg naa nag si mer la demee.
Voilà, parce que tamit boo xoolee bu baax a baax aussi, quoi qu'il en soit, mën nañ ko jàppee te mu nekk mar, parce que tamit day mel ni ne maanaam joxuñu cër wala respecté wuñu jëmm ji ni mel, parce que plus de 30 ans de service nga def ko ci wàllu wi ni mel, après nga nar a quitter des lieux de la sorte et puis 3 mois dong nga waroon a jël li nga xam ne mooy retraite. Day taxawaay boo xamante ni day mel ni nit ki li mu remplir ak taxawaay bi nga xam ne jox na ko si réew, dafa mel ni delloowuñu ko cër boobu li nga xam ne moom la yellool. Mais li jaaxal askan wi ak li nga xam ne moo jaaxal ñen ñi, ce n'est pas une seule personne, ce n'est pas ni deux personnes, ce n'est pas ni trois personnes yi nga xamante ni waa ji yegg si na bees mu di général Moussa Fall, ñëpp di teg ci ndoddam li nga xam ne moo di ay tuuma yu kenn xamul exactement fu mu jëmee, jëm ci wàllum doxalinam. Loolu aussi am na beneen lënt-lënt boo xam ne moom lay jur. Mais nag comme li ñuy wax, ëllëg ëllëg ni ñu koy waxeeti, bu ñu fi ëllëg bàyyee, peut-être que ñu mën ci am loo xam ne leeraange la. Mais daal yegg si na, mais coow topp na ko déjà.
Moom du ko baax.
Waaw, loolu moom mu ngi noonu amee donc lii.
Sénégal dafa neex. Merci beaucoup Babacar. Bu dañuy daal di jël ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dicko, ànd ak moom ci Actu Sport.